Walaw suwayatan faqat li ya'malu salihatan tanfa'uhum in qafalu. Nee ñu ñi ci àllaaxira buñ leen dewoon tànn leen li leen gënal ci àdduna ak àllaaxira ñu defal leen ko, duñ wax lenn lu nañu delloo àdduna bu doon seen saala it ngir nu jëf lu nu dolli ko fii, lu nu loo xam ne dana nu jëriñ fii. Kon yëg nga ne ñooñu way lott lañu. Bépp jullit bu leen di fàttaliku di leen ñaanal, sa tuyaaba kenn xamul nu mu toll. Ndax am na ko Abu Qallaaba dafa mës a gént rahimahullah, dikk ci ay bàmmeel, néew yépp seen bàmmeel fekk ñu génn dijju ci kaw jigéenu bàmmeel bi, kenn ku ci nekk tiim lu mel ne palaat ay leeri kese yoo xam ne xéewal yu dul dog la, leer yu jël jëm asamaan. Mu gis benn waay boo xam ne tiimul dara, dafa diju rek. Mu laaj ko yow lu la yóbbee lii? Mu ne ko ñii de dañoo am ay doom yu yar yaru lislaam, doom yu yiw ñu di leen ñaanal, wala ay mbokki jullit ñu di leen ñaanal ak di leen sarxeel. Loolee ñu leen di ñaanal ak loolee ñu leen di sarxeel moo leen fekk, mooy xéewal gi ñuy xéewloo. Man nag bàyyi naa sax doom joo xam ne ku farlu la, kuy jaamu Yàlla la, waaye du ma ñaanal dara, du ma sarxeel. Abu Xalaaba laaj ko turam, laaj ko turu doom ja ci gént gi. Bi mu yeewoo mu daal dem seeti doom ja, nettali ko xissa bi. Kooka daal di tàmbalee di ko ñaanal. Mu dellu gisaat bàmmeel ya mu demoon, gisati ñëpp, gis nag néew ba mu gisoon tiimul dara, mu gën caa bëgg, ëpp cay leer, gën caa xéewlu. Néew booba di ko ñaanal, di ko gërëm, ni ko yaa ma génne ci li ma nekkoon, ndax nekkoon naa ci gàcce goo xam ne gàcce la ci man, ma nekk ak sama ay nawle jullit ñëpp, kenn ku ci nekk di bànneexoo dara, di am ay leer yu lay fekk si, te man aw ma, mel ni man bàyyiwuma kenn. Gàcce googu rek ci boppam mooy li ma njëkkoon a gën a tiis, rawatina nag ñàkk xewlu gi. Mu leen kon jullit ñi seenu dimbalante dafa matale ñuy dund ak ñi ci dee. Bañ nañ ko ba bi ñuy lim li gën ci xam-xam, énuméré ko, xam-xam bi gën, bi ci topp, bi ci topp, bi ci topp, lim jaamu Yàlla gi gën, bi ci topp, bi ci topp. Jaamu Yàlla gi gën mooy gi ëpp njariñ ci nit ñi. Wa afdalul amali ma taaddadat lahu fawaidu ka ilmin qad sabat an jahli zi Jahlin wa qubhin yadfa'u wa kullu ma li rashadi yanfa'u. Lépp loo xam ne njëriñam day law di wéy, moo xam xam-xam booy jàngale la ak di ko wasaare, di ko siiwal, nit ñi di ci jëriñu, muy wéy ba ba saa di taxaw. Daanu wax dellu ci loolu waxtu wu nuy waxtaane te amal li dunyaaka ka annaka laa tamutu abada wa amal li axiratika ka annaka tamutu gada. Ci jëf yi nga xam ne bu ko nit di jëf, day jëf ba mel ne du jóg mukk ci àdduna, di jëmbat ay garab, di tabax ay taax, di def lu nekk, te fekk na jublu ci lu dul taamir dunya li iradati laaxirati. Daf koy def ngir njëriñal jullit ñi, di def ay xobus ak wa awqaaf ak yépp ngir jullit ñi di ko jëriñoo, ngir mu di leen suqali, wala xam-xam ay iktisaafaat yi muy def, wala moo xam tabib la wala lu mu doon, di def iktisaaf ay garab yoo xam ne day xeex jàngoro yi lor nit ñi, wala lépp lu mu doon loo xam ne daf fiy jëriñ nit ñi ba faw, muy maanaam i'mal li dunya ka annaka laa tamut abada, mu mel ne da ngay dund ba faw di jaamu Yàlla, nga xam ne waxtu woo xam ne néew yëpp seeni jëf dog na, yow sa jëf dafa lay fekk si rek di gën a bari, ndax yooyu nga fi bàyyi woon. Wa amal li axirati ka annaka tamutu xadaa, jëm ci farlu ci jëm. Kon nga xam ne kon dañu ne jëf yi ji ci gën a ëpp doole, ji ci gën moo di jëf ji gën a jëriñ mboolem jullit ñi. Bu fekkee ne ji gën a jëriñ jullit ñi weesu na, xam ne kon bàyyi fi loo xam ne day jëriñ nit ñi, ñaanal doomu aadama yi, lislaam suqaliku, yëkkatiku, nit ñi génn ci réer, génn ci tiis, lépp réewum lislaam, réewum jullit moo xam ne nekk na ci tiis, nga di ko ñaanal, di ñaanal way dawe yi, way dawe yiw ñi nga xam ne ñoo fi jógee nekk ci béréb yoo xam ne mënatuñoo jëf, mënatuñoo def dara. Jëf yi gën a bari njariñ kon mu ngoog mooy jëf yi gën a ëpp doole, mooy jëf yi gën. Bu loolu wéyee, wa maa yusafi qalb wa huwa maa uddi minhu wa in qilla qaala wal hakim, jëf juy setal xol moo ca tegu. Ndax waxoon naa ne sànq ne ki la gën a set xol moo la ëpp doole jëf. Waxoon naa ne zarra, pepp zarra ci jëfi ku ragal Yàlla dëgg, ku set xol dëgg moo ëpp doole Ay ton ton ci jëfi borom xol bu sellul, koo xam ne kii ak ragal Yàlla am des na. Kon bokk na ci kon azikru wal fikru, bokk na ci kon jëf ji gën a bari njëriñ. Alladina yadkuruna llaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi xalqi samawati wal ardi. Zikru la jiital, mooy tudd Yàlla, bari tudd Yàlla ci sa làmmiñ, ndax tudd Yàlla day setal xol. Ni mu mel ni ko ulama yi misaale mooy yow mu tiim garab gu rëy amee sa jaasi di dóor, waxtu woo dóoree rek du ñàkk lu dagg. Naka noonu tur Yàlla na mu gën a baree, na mu gën a baree ci làmmiñ te nit ki di ko teewlu, noonu lay mel ne taw boo xam ne ndox yi day dal ci ndab lu taq. Ndox gu dal rek am na lu muy jëf. Na mu gën a yàggee, na mu gën a baree, day dem ba setal wecc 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 xol bi, ba borom àgg ci yàqiin, day gën a dëgëral ngëmam, ba nga xam ne dana dem ba doomu aadama yëpp suñu dajaloo woon nekk ci service am, ñu gënal ko, mu gën leen ñëpp, lu ñu am jox ko, lu ñu xam wax ko, moom doomu aadama yëpp def ko noonu, wan ko gannaaw, kenn du ko fàttali ko la yemale képp, ndax wéttali koo Yàlla. Ndax nee ñu dayot meññeti diine ci àdduna mooy xusulul maarifati, xam Yàlla suñu borom tabaraka wa taala ak wéttalikoo ko. Te wéttalikoo Yàlla du am lu dul ci gannaaw tudd gu bare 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 gu sax. Xam ko du am lu dul ci gannaaw tafakkur, méditation, xalaat yu bari. Yaa ngi xalaat li nga weesu ci sa dund, li nga ci jëf lépp, xamuloo baal nañ la ko am déet. Yaa ngi xalaat Socrates dee, yaa ngi xalaat sa mujj na muy demee, yaa ngi xalaat tiisu bàmmeel ak laaj sooba, yaa ngi xalaat bisu dekki ba nan ngay mel, bis boo xamee ne nit ñëpp ci seen leeru imaan ci lëndëm gu tar googu moo leen di gindi. Li ko dale ci ñi nga xam ne seenu leer mu ngi mel ne jant bi mu di yonent yi ak siddiqoon yi ak shuhadaa yi, ba ci ñi nga xam ne seen leer dafa mel ne toll ne jabalu Uhud, ñi nga xam ne seen leer dafa nekk mel ne sondeel buy xuy xuy ci sa baaraamu day kese, waxtu wu ne xuy nga jéggi jéego, bu ne kamaj nga taxaw. Nga xam ne jëmm ju nekk sa bàkkaar ab yan la ci yow, que la gën a rëy bàkkaar, kii bàkkaaram toll ne building, ak ki nga xam ne bàkkaaram mu mel ne kook su mu taaw, ba nga xam ne ki nga xam ne ay jëfam mooy waruwaay bi muy war jëm ci béréb ba. Kon zikru ak fikru, fikru boo dee xalaat yooyu seytaane dana la ragal, ndax yaa ngi sellal sa xol, te jëf jëpp ji sellal xol day tiital seytaane. Kon zikru ak fikru jullit war na koy boole fu mu toll. Bu ko defee dana dem ba ñi nga xam ne li ñuy santaane ne leen def leen ko, te doo xam lu muy jëriñ am damut, da nga koy yëg yow ci sa bopp, da nga koy yëg ba loo ci manqué mu feebar la. Nga xam ne am na ci gaa yi Yàlla yi ñoo xam ne buñ defee bàkkaar bi lu mu néew néew, donte xilaafu lawlaa la sax, ñu def ko ci yëguñu ko, dañuy dal di yëg métit ci seen biir, wala naqar woo xam ne duñu xam, dañuy dal di xam ne rek def nañu bàkkaar. Am na ci ñoom ñoo xam ne bàkkaar bi daf leen di xeeñ ak lu mu néew néew, duñu dañ di jéggalu suñu borom ba mu set wecc ba dara xeeñatu leen, ñu xam ne baal nañ leen ko. Noonu nga xam ne jëf ji ëpp njëriñ gën a xettil doomu aadama yi, gën leen a jëriñ, moo gën ci jëf. Gannaawam jëf ji setal xol moo ci tegu. La ca tegu ci ñetteelu daraja yi mooy lu tiis ci bakkan, ndax day toroxal seytaane. Wa kullu ma ala nufusi saqla kamisli infaqin li shaxsin baxila. Ni ki dépensé, dindi sa alal joxe pour nit koo xam ne dafa nay. Ndax jullit bi dafa war a, bala muy topp sunna si yonente bi sallallahu alayhi wasallam dëgg, dafa war a setal biiram ak bitteem ba di ko defe ni ko yonente bi santaanee. Waaye ki nga xam ne melo yu ñaaw yooyu mu ngi ci xolam, mënu la topp sunna mukk lu dul ci zahir, te zahir kese bi amul solo, waxoon naa ne kon baatin bi moo am solo. Te baatin bi mooy mu fexe wa innaka la ala xuluqin azim du ca mën a àgg mukk, waaye mu fexe ba xeñtu ko ba am ab cër ci nuuru nubuwa loo xam ne dana setal xolam, mooy tax mu am yool bi gën a màgg ci ay jëfam, mooy tax itam muy sentir li nga xam ne moom la ko sharia sant. Ndax boo déggee, boo gisee Ali ibn Abi Talib ne laa xayra fi ibadatin laysa fiha fahmun, kon al ibadatu allati fiha al fahmu mooy nit ki dem na ba li ñu ko doon sant mu di ko jëf aveuglément, nga xam ne dañ ko ko sant rek mu di ko jëf te du ci yëg dara, mu dem ba daf koy yëg, la muy bijji daf koy yëg ci xolam, wax lu ci yàqu it mu yëg ne am na lu yàqu, donte xamul lu mu doon, ba ba muy àgg ci lu yàqu mu xam ne lee ko yàq. Kon ba ci ñetteel daraja yi muy teg bakkanam lu ko tiis, moo di boo xamee ne lew sa bopp dem nga ba xam ne yow ko nay nga, ak noo dindi alal, ngay force sa bopp di xeex ak sa bakkan, di fab sa alal di ko def ci yoonu Yàlla di ko jox. Nga dem ba xam ne yow mii ku foqale nga, ngay woor, mu ëpp tuyaaba fuuf ci yow dem di julli. Ni nga xamee ne Boo demee ba Màkka ca Kaaba ga, ngay wër Kaaba ga moo ëpp tuyaaba ci yow ngay julli, ndax lu néew nga koy am te taasir bi muy def ci yow gannaaw miine goo ko noonu moo ëpp solo. Ñi fa dëkk nga xam ne bis bu nañu gis Kaaba gi ñuy julli moo ëpp tuyaaba ci ñoom. Naka noonu kon yow mi nga xam ne nii effort yu bari ngay def ngir nga yëkkati sa alal joxe, boo yëkkatee sa alal joxe ki nga xam ne Yàllaa ko bindee tabe, ni nga koy ëpp tuyaaba, ndax góorgóorlu bi nga def ak xeex bi nga xeex ak sa bakkan, xeex bi nga xeex ak sa seytaane, mu di ay nooni Yàlla, noonu la sa jëf amee tuyaaba, noonu la gën a liggéey itam ci setal sa xol. Naka noonu nit koo xam ne dafa bëgg nit ñëpp xam ko, bëgg a siiw, muy ndëbbu ak tawaadu bi muy def, noonu bokk na ci jëf yi nga xam ne moo gën ci jëf yi gannaaw bu ñaari jëf yi wéyee. Nga xam ne kon nit ki gannaaw bi mu sellalee boppam ci di xeex ak bakkanam, di xeex ak seytaane, di xeex ak bànneex, di xeex ak bëgg àdduna, ba àgg ci àgguwaay boo xam ne bii sell na ba mën a nag roy yonent bi sallallahu alayhi wasallam dëgg, mën a jëfe sunna, nga xam ne daañu ko jàppe ku jëfe sunna dëgg dëgg dëgg. Ndax ñaar ñoo am, alkarim ak alxakim. Alkarim mooy ki nga xam ne Yàlla ko bindee jikko yooyu, jikko yu ñu bëgg, du doon yëpp sax xëy na, waaye yi ci gën a bari. Alxakim mooy ki nga xam ne Yàlla bindee wu ko, waaye dem na ba xam njëriñam, mu xeex ak bakkanam ba am ko. Kon ñaara daje foofu, li ñu tuddee mérite, li tubaab tuddee mérite ak li ñu tuddee vertu. L'islam lan la jiital, vertu wala mérite? Lan lu ci nekk dafa am foo gënee sa morom ak loo xam ne lii am nga ko te sa morom amu ko. Ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxe woon, ndax Bilaal li bi ma sabaqtani ilal jannati, ana lan nga ma jiitoo àjjana? Mu ne ko amal lenn lu ma xam ne danaa ko jëf te xaw ma ne jullit ñëpp dana ko jëf, lu dul ne waxtu sama njàpp tojee rek danaa jàppaat, te waxtu ma jàppee danaa julli ñaari rakka. Mu ne ko loolu nga ma jiitoo àjjana. Loolu mooy lu mu tekki, lu dul ne ci misaal àjjana yu dul jeex la, ay xaaj yu dul jeex la, bu neexee ñu ne juróom-ñetti bunt, waaye àjjana daanaka jëf ju nekk àjjana ak àjjana ju nekk jëf ja cay yóbbu nit. Am na àjjana yoo xam ne julli mënoo ca yóbbu mukk, ak àjjana yoo xam ne koor mënu la ca yóbbu mukk, àjjana yoo xam ne jihaad sax mënu la ca yóbbu, saxaawatu nafs bi ñu waxoon rek moo la ca yóbbu, ak àjjana joo xam ne al amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar dong la mën a yóbbu. 100,000 àjjana yépp kenn nit mën na cee nekkandoo. Ndax dana jafe misaal lool, ndax fi mu nekk danoo nekk ci alal kuratil ardiya, danoo nekk ci madda, ñu bind ci madda, madda wër nu ci wet gu nekk ba mënuñoo xam lu dul madda, lu dul matière. Mu nekk kon ci alam bu wuuteeg alam ba nga xam ne mooy booba. Yi ñu mën la dégg fii yépp, buñ demee foofa mën koo dégg muy lu nu leer lu am. Boo gisee sëriñ si di coow ci mi'raaj ak Isra, ñi naan gént la woon nag rooxama demoon wala ci ñàkk a dégg la. Waaye doomu aadama bi waxtu wu xëyee suuf dana ko woo ñetti yoon. Waxtu woo xamee ne yeewu na ci lalam teg tànkam ci kaw suuf, suuf dana ko jajj ñetti yoon. Dana ko ne doomu aadama, yaa ngi jaar ci sama kaw ànd ak say moroom, xal sax ngaa dugg ci sama biir ak wéetaay, kenn du la wéttali. Yaa ngi waaxu ci sama kaw ak cawarte ak wér, xal sax ngaa dugg ci sama biir ak ragg ak ay sax rek di la wéttali di la lekk. Yaa ngi waaxu ci sama kaw ci leeru jant bi di gis lu la neex, xal sax ngaa dugg ci sama biir doo gis dara lu dul sa jëf. Noonu ko suuf di jàjjee ñetti yoon waxtu wu yewoo, noonu la ko bàmmeel bi tam di jàjjee ñetti yoon, mu war koo teewlu. Waxtu wu yewoo teg tànkam ci kaw suuf, bàmmeel dana ko ne yaa ngi dund dund bu gàtt, dund bu gudd di la nekk te fàggooloo ko dara. Yaa ngi ci leer ak péex te fàttaliku woo defoo mukk ci sa xel ba mu yàqal la dara, ne man mii maay néegu lëndëm, di néegu sax, di néegu wéetaay, di néegu tiis. Yaa ngi sa liberté, sa liberté boobu waroon na koo yàq xalaat booy xalaat ne da nga ñëw ci man kër goo xam ne gii doo fa am benn liberté, doo dem doo dikk, taraay bu yàgg boo xam ne kañ saa di taxaw kenn xamu ko te booba rek ngay jóg. Doomu aadama du ko yëg. Wa ka'ayyin min ayatin fi samawati wal ardi yamurruna alayha wa hum anha mu'ridun. Waaye doomu aadama bi waxtu wu xëyee Suuf dana ko woo ñetti yoon. Waxtu woo xamee ne yeewu na ci lalam, teg tànkam ci kaw suuf, suuf dana ko jajj ñetti yoon. Dana ko ne: doomu Aadama, yaa ngi jaar ci sama kaw ànd ak say moroom, xal sax ngaa dugg ci sama biir ak wéetaay, kenn du la wéttali. Yaa ngi waaxu ci sama kaw ak cawarte ak wér, xal sax ngaa dugg ci sama biir ak ragg ak ay sax rek di la wéttali, di la lekk. Yaa ngi waaxu ci sama kaw ci leeru jant bi di gis lu la neex, xal sax ngaa dugg ci sama biir doo gis dara dul sa jëf. Noonu ko suuf di jàjjee ñetti yoon waxtu wu yewoo, noonu la ko bàmmeel bi tam di jàjjee ñetti yoon, mu war koo teewlu. Waxtu wu yewoo teg tànkam ci kaw suuf, bàmmeel dana ko ne: yaa ngi dund dund bu gàtt, dund bu gudd di la nekk te fàgguloo ko dara. Yaa ngi ci leer ak péex te fàttaliku woo, defoo mukk ci sa xel ba mu yàqal la dara ne man mii maay néegu lëndëm, di néegu sax, di néegu wéetaay, di néegu tiis. Yaa ngi sa liberté, sa liberté boobu waroon na koo yàq xalaat gooy xalaat ne da nga ñëw ci man kër goo xam ne gii doo fa am benn liberté, doo dem doo dikk, taraay bu yàgg boo xam ne kañ saa di taxaw kenn xamu ko, te booba rek ngay jóg. Doomu aadama du ko yëg. Wa ka'ayyin min aayatin fi samaawaati wal ardi yamurruuna alayha wa hum anhaa mu'riduun. Doomu aadama bi kon war a fàttaliku diggante yu tiis ci biir tafakkur ngir mën a mel melo wa nga xam ne mooy tax lépp lu mu def ngir jëm Yàlla dong tax mu boole ca muy ixlaas dëgg dëgg dëgg, nga xam ne mooy an ta'budallaha ka annaka taraahu in lam takun taraahu innahu yaraak. Buy jaamu mel ne mu ngi janloog suñu borom ngir wóolu gi mu wóolu ne suñu borom ngi janloog moom, bëti xolam ne jàkk suñu borom tabaraka wa taala. Mu di melow war a saggu, ndax képp koo xam ne kii doo di teewlu ci lu dul julli, bis boo demee ba kabarit doo mën a teewlu. Waxtu woo kabaree xalaat yépp daal di ñëw rotandoo. Waaye bu fekkee ne da nga toog yow dong xalaat sa borom, xalaat sa traayu bàmmeel, xalaat jéggi siraat, di ko faral di xalaat, di xalaat ci sa kanam te xamuloo ci looy mujj, ba tam loolu waxtu woo kabaree dara dina ci sa lu dul sa taxawaay sa kanamu Yàlla dong mooy nekk julli. Moo tax ñu ne képp koo xam ne kii doo teewlu ci lu dul julli dana la jafe, doo mën sax teewlu ci julli teewlu ga war dëgg. War ngay xalaat mbugalu bàmmeel yooyu lan moo la ciy musal. Ñu ne la sarax ca la bokk, ndax luy jëriñ jullit ñi la. Julli ca la bokk, ndax mooy buum gi takk diggante jaam bi ak boroomam, mooy buum gi ko ci yeew. Ñu ne ko alquran ca la bokk, ndax bu leetar amee diggante Yàlla ak jaam bi mooy alquran. Alquran maanaam li tubaab def manifestation suñu borom la tabaraka wa taala. Ak kasratu tasbih, bari looy sabbal Yàlla, te mooy dellu si sañ-sañam beeg màggam gi ak moom gi mu moom jaam bi fu ko neex. Wattandiku ñeent, kon farala jëfe ñeent yooyu ak wattandiku ñeent. Ñeent yi ci njëkk mooy wax lu amul, mooy fen. Alxiyaanatu mooy wuruj, mooy abus de confiance. Nit ki ñëpp defoon nañu lii du ko def mukk, lu mu wéet wéet mu wéet di ko def, te bu nit ñi bu mbooloo mi teewoon du ko def mukk, dana réem, dana yemale def ko ak ku ko rey. Xam ne xiyaana mu ngoog mooy wuruj. Mu wóor ko ne kon an namimatu mooy ñetteel bi, toxal wax ci anamuk yàq diggante ñaari jullit. Ni nga xam ne islaahu zaatil bayni, jubale ñaari jullit ñoo xam ne ñii dañoo jaamaar loon wala ñu réeroo, ni mu amee tuyaaba la yàq diggante ñaari jullit wala tàbbal ci benn xolu benn jullit dara ci noone ci beneen jullit, xolu beneen jullit, noonu la màggee, noonu lay yokki mbugalum bàmmeel, noonu la koy tiisale. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: man kasa uryaanan kusiya yawma idin dibaajan, wa man at'ama jaa'ian ut'ima min simaaril janna, wa man saqa atshanan suqiya yawma idin min arrahiqil maxtuum. Kon suñu boroom Fonk na jaamam yi ndax ñooy xeetu Muhammad sallallahu taala wa sallam, te Muhammad ko gënal ci lim bind lépp. Jullit li ko jox xëyma mooy al iman, nangu gi mu nangu amuk Yàlla, nangu gi mu nangu nekk gi mu nekk jaamam, moom gi mu ko moom, mu dellu wal si dellu si jox ko boppam. Jullit boobu mooy li tax ñu ne xurmatul mumini a'zamu min xurmatil kaabati, waxoon naa ko sànq. Ba tax na kon suñu borom bi muy wax maritu falam taud nii, tawat naa seet si wooma. Jullit bu tawat moo tax muy wax nga bañ koo seeti. Nekk naa ci tiis, dimbali wooma. Yow mu wax yépp dafa ci jublu ne jullit bi moroom jullitam tawat mu dem seeti ko, mu mel ne seeti na Yàlla bu Yàlla newoon ci kaw suuf. Nga seet kon boo tawatee ki lay seet si ni nga yëge ne kii def na la ci boppam te lii la dal tiis na ko, nga def ko sa mbokkum jullit. Ndax yonte Yàlla Musa alayhi salaatu wasalaam nee na suñu borom mos na ko ne loolu ndax mos nga maa defal dara? Mu ne waaw, loolu ma sa defal. Mu tudd xeeti jaamu Yàlla yi mu jaamu Yàlla jëpp ak ñi mu woo jëme ci Yàlla ñëpp, loolu lépp mu ne ko loolu lépp sa bopp nga ko defal, mosuloo ma loo ma defal waxagoo ba tey loo ma mas a defal. Ba mu jaaxlee ne ko loolu lu ma la mas a defal, kon lu ma la mën a defal? Mu ne ko xanaa nga fekk jaam boo yaakaar ne fonk naa ko, wala nga yaakaar ne fonk na ma, nga fonk ko ngir man, loolu mooy li nga ma defal. Kon yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne képp koo xam ne ci wadd na aji rafle, jullit tax muy wax, suñ borom dana ko wadd yowmal xiyaam ca ba rafle mettee naqari ruslu diw ay, dana ko wadd yére yoo am solo yu rafet. Képp koo xam ne fekk nga aji xiif nga jox ko lu mu lekk, bu keroog bu xiif bi mettee te kenn amul loo lekk, suñ borom dana la leel ba nga rek. Te ñu sax daañu wax ne luqmatun tasuddu batna jaa'i afdalu min binaa'i alfi jaami'i. Benn ci bu ñam boo xam ne dana mëdd biiru aji xiif, yow mi ko def tuyaabaam ci yow moo ëpp tuyaabay nga tabax junni jumaa. Kooku maa yéene xam naa sax janax buñ dee wax rëy na ba mu ngi toll ne nag, bu tollu ni nag it bëgg nañu wax ne rëy na rek, ndax nett nañ ay doomu aadama yu sàggan yu bari yoo xam ne biñ fi jógee ci li suñu borom di wax defal jullit ñi ci leer, ci xamal leen tuuti ci alfrasa, daañu leen gis ci xéewal te dara waralu ko lu dul xettali bu ñu xettali mbindeef moo xam ne nii muy dund la, ak bu dee doomu aadama ak bu dul doomu aadama sax, ndax fi kulli zi kabidin xarra rahma. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na man rahima rahima wala zabihata usfurin, képp ku yërëm dara rek donte picc mu ñu kut sànni fële la nga yërëm ko rek, suñu borom dana la yërëm. Kon képp koo xam ne kii aji xiif ji jox nga ko lu mu lekk, suñu borom dana leel ca meññetum ajana bis booba. Naka noonu ku nandal aji mar nga jox ko lu mu naan, raxiq maxtuum jooju ñuy wax ca ajana, suñu borom dana la ca nandal. Kon nag jullit ñi jaamu Yàllaa ngi ci biir jullit ñi, ndax jullit ñi seen mbooloo ñoo fi taxaw taxawaayu Yàlla. Inna ja'alnaaka xalifatan fil ardi fahkum bayna naasi bil haqq. Xalifatullahi fil ardi mooy doomu aadama yi. Kon war nañ leen a wormaal, war nañ leen a fonk, war nañ leen a bëgg lépp nag ngir Yàlla. Ku ci lott war nañ laa xettali ca la tuyaa ba gën a gaawe. Loo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci yërmande jooju mu ne néeg bi gën a sopp ci néeg yi mooy néeg boo xam ne ab jirima nga ca foo xam ne ñu ngi koy taxawu, mooy néeg bi nga xam ne ci la yërmande Yàlla di wàcc. Ndax keroog yowmal qiyaam, balay sax yowmal qiyaam, doomu aadama dana wàcc ci bàmmeelam, la qadarallahu wala samax, biñ ko suulee ba dëdd, malaayika agsi, ñu agsee biñ ko daataan laaj, dóor ko dóor yu metti, suñu borom may ko sago mu wax ak ñoom, mu leen ana lu waral ngeen di ma def nii? Man de du julli gu ma bàyyi, du koor gu ma bàyyi, du asaka su ma bàyyi, du kenn ku ma tooñ, du la lima lim lim ba yépp. Ñu ne ko na'uzu billahi minka, noo ngi muslu Yàlla ci yow, romb nga aji néew doole ñu di ko lottal di ko mbugal ci kaw tooñ, nga mën koo xettali te xettali woo ko, noo ngi muslu Yàlla ci yow, loolu waral ñu di la dóor.
Xam ne kon benn jullit du jaambur ci jullit, ndax li ñu tuddee al muwaasaat mooy jekkoonte. Jullit bu ne war naa jekkoonte lépp mbokkum jullitam. Sharia sax ci fiq, boo rombee gàttub jaambur, buum gi ñu ko yeewee laxas ci baat bi ba muy nar a dee te rendi woo ko, mu wóor ne boo ko rendiwul day dee, rendi woo ko, yoon fayloo na la ko. Dégg nga? Kon nga xam ne jullit ñëpp dañ leen a boole ñu benn nit, kon benn lañu, lenn lañu. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne ñeenti jëmm yi de yowmal xiyaam bu ñu leen di fang, nit ñi ñii raam, ñii dox, ñii daw, ñii bërëngu, ñii doxiru, dañ leen di fang ñoom ci kaw ay minbari leer jóge ci yërmande Yàlla. Mooy ki nga xam ne reggal na aji xiif, ak ki nga xam ne dimbali na aji doyadi, ak ki nga xam ne waajal na ku jëm ci xare ba fi sabilillah, ak ki nga xam ne def na ixaasatul malhuuf, ku jàq borom njàqare loo xam ne xett li nga ko ba dindi njàqareem te muy jullit. Ndax nee ñu doomu aadama bi waxtu woo xamee ne génn àdduna, ruuxam dana wëndeelu weer ci këram, di seet ndax ñu ngi koy ñaanal, di seet ndax fay nañu ay borom, ndax bor yi mu amee ak xaq yi mu amee bokk na ci li ko gën a tiis. Ndax fi nga xamee ne tàmbali na génn àdduna ba doomu aadama bi ñaari baaraami day tànkam yi commencé sedd, ñaari nag bëtam yi bokkiku jëm kaw, foofu nga xam ne génn na àtteb àdduna, tàmbali na nekk ci dugg ci àtteb barsax, booba la kumpa di jeex. Fa kashafna anka ghitaa'aka fa basaraka al-yawma hadiidun, dal di tàmbali ay lawaaxam. Li mu njëkk a gis mooy ay jëfam, jëfam yu baax ak jëfam yu bon. Boobaa aqida may njëkk a feeñ, ndax aqida bi zayxa ngi ci wala aqida bu jub la. Xaq yi nga xam ne moo dox diggante mag doomu aadama yi mooy yi koy njëkk a tiital, ba tax na waxtu wu ruu gi rotee ba ñu suuli jaam bi, dana dellu siwaat ci kër gi ngir seet si nemmi ko ci ndax xaq yooyu fay nañ ko wala déet, muy bor yi ak yenn ci tooñaange yi ak ndénkaan yeeg yooyu. Lu toll ne weeru Yàlla mu di ko wëndeelu du dal, bu doon jëmm ji dund ñu ne du lekk, du naan, du tal dara lu dul di xeññitu ndax xaq yooyu réglé nañ ko wala réglé wuñ ko, ndax ñaanal nañ ko ñaan yu baax, ndax wala seede nañ ko seede su Yàlla nangu wala déet. Bu weer woowu matee dana fa jóge, daañu ko delloo ca la wër bàmmeel ba at la fay wëndeelu moom itam. Ba tey di muñandiku li muy muñandiku, di seenu li muy seenu, di nekk li muy nekk. Gis nga ne al allaamatu Ibnu Qayyim al Jawziyya nee na ruux digganteem rapport am ak yaram dana soppiku juróomi yoon ci dund. Xam ngeen ne diggante jënin, maanaam liir bi ci biiru ndeyam, mag ba tàmbalee dund na muy dundee, nga xam ne du yëg buy ngelaw, buy taw, du yëg tàngaay, du yëg sedd, du dégg li nit ñuy wax, du gis dara. Xam ngeen ne booba ruu gi rapport bi mu am ak yaram wi, ajuwaay ga mu ay coomu lu woyof la, waaye bu juddoo ba nekk ci àdduna, ngelaw li di ko upp, ku wax mu dégg ko, lu romb mu gis ko. Kon rapport bi changé ci na léegi beneen façon rapport boo xam ne day yëg li ko wër yépp, waaye waxtu wuy nelaw rapport bi dellu changé ci, mu ngi dund de, waaye déggatul dara, gisatul dara, xamatul dara luy xew ci alam bi. Waxtu woo xamee ni ruuxam rot na bu nekk ci bàmmeel, muy dund beneen xayaatan barzaxiyatan, kooku itam beneen rapport bu nekk diggante ruux ak yaram la. Foofu yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne arwaahu suadaa, ruux way texe ñi ñu ngi ci biir joqi picc yu wert yuy far ca dëri àjjana, bu ngoon jotee ñu dem ci ay xanaa bi yu nekk ca suufu aras wala ci suufu àjjana. Nga xam ne foofu ruux yi way texee di ñu ngi leen ëmb ci malaani weñ yu xosaw yu lëndëm yu tàng, di leen ca mbugal ba yawmal xiyaam. Mu mel ne ci buñ ko doon misaal, ruux ga fa nekk fiil daf caa jàpp ba ne duut ci bàmmeel bi, xam ne nit ki lépp lu ma yëg ci biir bàmmeel bi la ko yëge, doonte yaramam seey na ba suuf rek ne fa itam noonu la koy yëge, mel ne mu ngi doon ni nga xam ne kuy nelaw boo ko tiimee mën na nekk ci gént gi muy gént, nekk ci tiis wala mu nekk ci bànneex, yow mi koy tiim doo ci gis dara. Naka noonu néew bi ci bàmmeel mën na ràpp ba doo gis dara, waaye la muy yëg mën koy yëg, ndax ceru ga la tawe, waaye ruu gi ak bàmmeel bi noonu la jokkoo ba keroog yemal xiyaam dekki jot, mu delluwaat nam ne leen kama bada'akum ta'uduna. Ruux gi kon ci loolu yëg googu muy yëg xatar yooyu dana tax ñu may ko ci njëlbéenu barsaxam muy wëndeelu at ci bàmmeel yi. Loolu firi na ay lënt yu bari, Temps bi mayuñu ko, ndax jaam bi mboolem li nga xam ne aw saat yi muy dund yépp ak yi ñu walbati ko dañ koy seede. Ndax jëlee naa ne malaayika yi ñoo ay cinéaste yore seen caméra, wante mboolem pàkk suuf yi yépp, wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi, lépp day wax, lépp day jëf, lépp day seede. Ba tax na sallallahu alayhi wa sallam nee na doomu aadama du sujjóot julli fenn lu dul béréb boobu du ko seede yomal xiyam, te waxtu wu deewee béréb boobu dana ko di jooy ba woon koy fàtte wala ba yomal xiyam. Mu ngi aju ci nit ki rek ni mu demee. Kon nga xam ne nit ki jëf yi muy jëf yëpp, ni ma waxoon sànq ci bi sallallahu alayhi wa sallam di wax Bilaal li ma sabaqtani ilal jannati, wóor ne kon jenn jëf doyul walis jenn jëf. Kon waa ji xam Yàlla jëf jëf ju baax rek daf cay jëf, bu ko defee mooy tax ak texe mat, ndax jëf ji nekk ak la muy jëriñ. Daañu wax ne boo am na ci bàkkaar yi bàkkaar boo xam ne dara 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 mënu koo far lu dul sonn ci dundal sa njaboot. Nga xam ne kon bàkkaar yi ni ñu baree ay xeet, jëfi jaamu Yàlla yi noonu la ñu baree ay xeet, benn bu ci nekk ak la ko tax a jóg ak la muy dindi. Nee na nit ki bu dee bañ dugal ko ci bàmmeelam, julli mooy mel na jëmm soppi ko toog ci bopp nit ki, asaka mooy nekk ci ndeyjooram, koor nekk ci càmmooñam, ci ay tànkam jëf yu yiw, jëf yu baax yi mu dimbalee nit ñi ak yi mu koor ne ko fii doo fi jaar, bu bëggee jaar ci càmmoñ, asaka ne ko fii doo fi jaar, bu bëggee jaare ci wetu tànk yi, jëf yu baax yi mu daan jëfal jullit ñi, dimbalante gi mu doon dimbali gi mu daan dimbali jullit ñi ak xettali yi ne ko déedéet fii doo fi jaar. Muy nit kon ku yërmande Yàlla aar ci sababas jëfam, ba tey ci sababas yërmande Yàlla. Alimaamu Abul Hasan al Ashari sax nee na ruuxi way texe yi nga xam ne dañoo amee ay bor yu ñu fayul, dañ leen di aj diggante asamaan ak suuf, du ñu àgg asamaan, du ñu dellu si suuf, ba xàq joojee bañ koy mot, bañ koy fay. Naka noonu tooñaange yi itam, naka nga xam ne dimbalante waxtu yi dafay bëgg a jote.
Def na tuuti waaw.
Tuuti. Ah, kon de mbir yi xanaa dañu war a tëbam li ñu war a def.
Waaw, heure timis yi moom daanaka mooy àggale bi.
Ah, kon fu mu toll rek ñu bàyyi ko.
Waaw.
Ni nga xam ne noonu nga boo dee dimbali ñaar te kenn rek nga ci mën a dimbali, ki gën a ragal Yàlla nga war a jëkk dimbali. Bu fekkee ne ragal Yàlla lu nëbb la luñ xamul, ki nga xam ne moo ëpp jëf yu baax yu ñu mën a seedeel moom nga war a njëkk a dimbali. Te dimbali itam bu fekkee ne ki ngay dimbali ku jubul la, naka seet ca la nga koy dimbalee. Bu fekkee ne li nga koy dimbalee daf cay jëf lu naqar Yàlla, da nga ciy jëf lu yoon bañ, dimbali nga ko ci mooy. Mooy qaala limaam Xasaali wax: wa man aara man qad iktasab ilman wa ma li xayri dunyaahu nasab fa innahu shaarakahu fi ma jana ka baa'i sayfi li lissin kamuna. Képp ku dimbali jëmm joo xam ne day moy, nga dimbali ko ca lu mën a gën a moye, yaa ngi mel ne ku fekk brigand boo xam ne reykatu nit la, coupeur de route la, nga jaay ko jaasi. Kon la mu def yéen a cay bokk. Kon communauté bi nga xam ne moom la l'islam samp, wax leen yiw ar ci ñoom ak ni ñu war a jëfe. Jullit bi itam gannaaw bi nga xamee ne mel na ni mu war a mel, kenn ku nekk mu amee lam la war a ameel, am na posture bi mu war a jël, ndax suñ boroom a ngi te suñ boroom nanguwula séddoo dara ak xol ku fiir la, lépp loo ko booleel ci xol mu bàyyi fa loola, waccelaat loola. Kon moo tax ragal ak yaakaar boo ko def kenn ku dul Yàlla. Nit ñi li ñuy jullit ñi li ñuy nekk nekk say mbokk, ak li nga leen di wormaal wormaal, li nga leen di yéene yéene li nga yéene sa bopp, say aajo ak say njàqare doo leen ko tawat mukk ci sawabus ñu jëriñ la ci dara. Yàlla ngay tawat say aajo, moom ngay tawat say tiis ak say naqar, ndax moom mooy aji mën ji, kenn mënul ko moom. Nit ñi nag ci sa biir xol, ci sa diggante Yàlla, da nga leen di wan gannaaw, te nga doyloo nag ci li la dal xam gi ko Yàlla xam. Nit ñi ñaari bët nga leen war a xool, bëtu sharia ak bëtu xaqiqa. Bëtu sharia ci nga leen di jaarale ci yoon, Ci nga leen di digalee lu baax, ci nga leen di teree lu bon, ci ngay taxawalee ab géttan bu fekkee ne ku ñu war a géttan la, ci ngay gàddaaye ku ñu war a gàddaay, koo xam ne jëf na lu waral ñu gàddaay ko. Waaye bëtu xaqiiqa bi ci ngay jéggale nit ñi li ñu la def, ndax wóolu gi nga wóolu ne ñi ngi nekk ci nëbub suñu borom, moom moo leen di defloo, moo leen di bàyyiloo. Doo leen jàppe mukk buñ la jëfee jëf ju bon, doo leen ko jàppee. Ngay sàkku seen ngant ci bépp bu ñu defee lu dul noonu, mooy bëtu xaqiiqa bi nga xam ne moom nga leen war a xool. Kon doo leen jàppe mukk li nga xam ne wuute nañ ko ak yow, wala jëf nañ ko ci loo bëggul, wala ñu lor la, wala nga sàkk ci ñoom loo xam ne defaluñ la ko, bañ nañ ko. Ndax xam gi nga xam ne ñoom kon ñu ngi ci xablatu suñu boroom ak notam, suñu boroom moo leen di jëfloo te sañ ñu ko bañ. Ndax kon ki la mën a may wala mu xañ la, Yàlla dong du keneen. Waaye nag jullit ñi, na nga fexe ba fegal leen say lor, na nga fexe ba bañ a lor benn jullit, te na nga leen jox seen xàq yépp. Bul garde xàq kenn, na nga leen jox seen xàq yépp. Lor ji ñu lor itam na nga ko muñ ngir jëmm Yàlla. Boo defee loolu da nga matal seen xàq. Boole ci nag nga boole ci politique gu laabiire ak nit nax nit jëm ko yóbbu ci yoonu Yàlla, ak yërmande ak ñeewant goo leen di ñeewant, te bu leen añaani mukk li leen Yàlla jox. Jëmm ji nekk la ko Yàlla jox na nga ko ko yéene. Na nga rafetal say jikko ci nekk gi nga nekk ak ñoom ak jëflante gi nga di jëflante ak ñoom ci zahir. Sa biir nag na nga ko jox Yàlla rek, bu jox lenn lu dul Yàlla sax sa xol ci biir. Waaye na nga matale jullit ñépp ci ñeewant ak ci jëfal lu rafet ak ci ñoŋal seenu der, ci seenu faddu ak seenu teew, ak jublu yiw, ak nekk nit ku wóor koo xam ne luñ ko wóolu ba dénk ko ko mu matal loola le. Fuñ jort ne fa la nekk ci lu baax mu bañ ko manqué mukk. Lor gi nga xam ne moom la lay jaam ñi lorit nag, nga daw jëm ci sa borom rek, tawat ko ko, jàmbat ko ko, te mu wóor la itam lor gi ñu lay lor kat xéewal la, ndax suñu borom dana teg jaam loo xam ne xéewal la. Ndax bu fekkee nit ki xaritu Yàlla la te Yàlla dafa fiir, bëggul xolu nit ki leneen ne ci, dana am lu mu def sa digganteeg àdduna wala sa digganteeg nit ñi ba doo jeng jëm ci ñoom. Nit ñi duñu ñekk ñoo xam ne ñooy ñoom nga def sa rasmaalu xol. Loolu bu ko suñu borom def, li mu waral, li mu nattoo yonent yi ak siddiqoona yi, ulama yi, gaañu baax ñëpp, léeg-léeg mu sàkk ci jaam ñoo xam daf koy xiir ci ñoom, ñu di leen metital, jubluwuñ ci di tësliya te sallin. Mooy xikma bi, mooy ñu bañ a aju ak seen xol ak seen lépp ci nit ñi, du dul wëlbatiku jublu Yàlla, wan gannaaw lépp lu dul Yàlla. Ndaal nag fab sa alal joxe ci anamu dimbalee moom ak ay dépense, moo xam ci sa njaboot la wala ci jullit ñi wala ci koo xam ne jotul la dara, nga di ko def ngir Yàlla, moom li ci nekk ci yu kenn mënu koo moo nattu yooyu ñooyam kenn mënu koo xam. Lépp loo xam ne itam day jëriñ jullit ñi ak lépp loo xam ne jokku bokk la nga def ko ngir lislaam, loolu itam bu keroogee buñ koy fay duñ ko natt, duñ ko peese, duñ ko wàññi, duñ ko meetare, dañ koy sotti rek. Nee ñu waxtu woo xamee ne bis bu màgg ba jot na ba nga xam ne jaam ñi jànkonte nañu ak njàqare ak naqar ak tiis, nga xam ne keroog xëcc nañu jant bi ba muy bëgg a laal boppi nit ñi, yuur yi xet, nit ñi di xuus ci seeni ñaq, nga xam ne wépp ñaq woo xam ne dox ci yoonu Yàlla, jubale ay mbokk, wala ngir dox jëm ci fa ngay jullee, wala dox ngir yëwanal ay jullit, wala ngir faj aajoy jullit, génnewul ñaq woowale, ñaq woowu loola moo mën a saafara ñaq yooyu nga xam ne yépp ñaq woo xam ne loolu génnewu ko woon da nga ko layoo, la nga xam ne moom nga doxee ba ñaq te du lenn ci yooyu da nga ko layoo. Bu keroogee nga xam ne kenn ku nekk sa bopp doy na la, nga xam ne sa jëmm jaaxal na la, ñu fab siraat gàcc ko ci jigéenu jahannama, dana am yéene kat bu suñu borom yéene loo mu yëkkati baatam ne ana ñi daan liggéeyal jullit ñi, ana ñi daan nekkoon ci service jullit ñi, ñooña dal di wuyu suñu borom dal dina leen aw leen yoonu àjjana ci lu dul naqar, ci lu dul tiis, ci lu dul njàqare. Xam ne loolu jar na lu nekk. Mu ne loolu tax na kon na ngay liggéeyal jullit ñépp ngir jëmmi Yàlla, te bul ne kenn bu dul woon ak man wala li ma la defal, wala nga di ko gis jàpp ne mi ngi la ne mi ngi may xoole li ma ko defal, wala war mu war maa teg fenn, loolu lépp bu ko ci séentu, bu ko ci xalaat. Lépp loo xam ne naqari na jullit ñi na nga koy nëbb, lépp loo xam ne dana leen bégloo na nga koy feeñal, te képp koo xam ne jóg na ngir Yàlla ak yow, lépp loo mën defal ko ko. Bu fekkee ne am nga alal, boo amul alal it na nga ko wan ne tiis wi noo ko bokk, te li nga bëgg itam noo ko bokk. Kon bi nga xamee ne Bokk na ci xadis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne yowmal xiyaam keroog ca tiis wa suñu borom dana jéggal ñett dugal leen àjjana ci saasi. Ñu ne kan ak kana? Mu ne góor gi nga xam ne moo samp këram, takk soxnaam indi fi, liggéey indi ceebam wala meññetam def ci kër gi, suñu borom dana ko yërëm keroog. Ak soxnaam si nga xam ne moo ne mbindaan mi tibbal ci liy jox ci yelwaan, ak mbindaan mi nga xam ne moom la ñuy sant mu tibb ci ceeb bi wala mu tibb ci meññet mi jox ko waa Yàlla ji doon yelwaan. Moom góor gi nga xam ne moo ko fi indi ci kër gi ak jigéen ji nga xam ne moo santaane nañ sarxe ak mbindaan mi sarax, ñoo ñëpp suñu borom dana leen ci yërëm yowmal xiyaam tàbbal leen àjjana ci bis boobu la. Waxtu woo xam ne ni doomu aadama sarxe na wala mu yëkkati alalam def ko ci Yàlla, suñu borom dana ko fegal ci ay balaa yoo xam ne bokk na ca mujj gu ñaaw ak deewin wu ñaaw. Dana ko fegal itam nuur ci bàkkaar bañ a tuub. Dana ko fegal itam tooñ goo xam ne gii war na koo tooñ moroomum jaamam wala te bu keroogee jaam ba rek ko mën a moo ko mën a baal te suñu borom du ko ko baal. Dana ko fegal itam naagu, dana ko fegal itam dog ak bokk, dana ko fegal mu ni ndax benn sarax rek dana jëñ, dana sakk 70,000 ci bunti balaa. Te bunti balaa kat dafa bari, ndax balaa dana dikkee lu tuuti te fekk na lu rëy ak mujjam lay doon te du feeñ tey jii te nit ki du ko xam. Nee na sarax dana fay merom Yàlla ni nga xam ne noonu la safara, noonu la ko ndox di fayee. Nee na ki nga xam ne mooy jëf sarax itam keroog yomal xiyam boo xam ne ñetti ker doo nga am, doomu aadama ju ci nekk sa keroog sarax ca ngay kerlo bu ñu xëccee jant bi ba mu àgg ci tàngaay woowule, waxtu woo xamee ne kenn atteegul jaam ñi. Nee na sarax dana saafara way ràgg, dana saafara ràgg yi te dana tax ñu jéggal bàkkaar. Mu ne kon jikko ju rafet la, dana laabal li des ci sa alal te dana jañ ay balaa, dana tax sa xisaab itam woyof yowmal qiyaam, dana tax sa ay balance yi nga xam ne ci la ñuy teg say jëf yiw dana tax mu diis bu keroogee, dana yombal sa jéggi siraat, dana yëkkati itam say daraja keroog buñ lay fay ñu di la tagg, dana waral itam yërmande Yàlla ak njàqare iblis ak meram, dana la xëccal itam ñaan Yàlla yu baaxi fuqaraawi ak miskin yi, dana yokk say yool. Te nee ñu benn koppar boo ko saraxoon nit, kooku sarax ko keneen, kooku sarax ko keneen ba muy 70,000. Yow mi ko njëkk a génne nga xam ne ci sa ñaq nga ko génnee saraxe ko, yool ba nga ca am ko kañ ko mujjee sarax mu saraxewaat ko dana ko ca am. Kon digle yiw bi ñu waxoon lamru bil ma'ruf wa nahyi anil munkari, moom itam dana wéy dana dox doxwaayu sarax, dana yóbbaale sarax, sarax dana nekk ci biiram, yeneen jaamu Yàlla yépp nekk ci biir biiram, booleeg njëriñal boppam loo xam ne nekkul ci geneen jaamu Yàlla. Naka noonu dañal lor ju nekk ci yoon, donte la gën a néew la it, muy di sax dégg goo xam ne dafa nekk ci kaw yoon nga randal ko ngir mu bañ a lor nit wala doj buy fakkatale, rawatina nag luy lore lor ju mag, kàmb wala yooyu la. Naka noonu koo xam ne kii dafa réer wala muy laajte kër te xamu ko nga gindi ko, wala gumba boo xam ne dafa war a jàdd tali bi nga jàdde ko jàllale ko, wala mu laaj yoon réer nga jàpp ci yetam wa gindi ko, loolu lépp day taxaw taxawaayu sarax. Naka noonu jullit boo xam ne da nga indi xamal ko nouvelle bu neex mu bég ca, dana taxaw taxawaayu sarax. Naka noonu nuyoog sa mbokkum jullit bañ a yemale nuyoo ba lu dul waxtaan ak moom di ko laaj noonu la dem, moom itam dana mel ne sarax. Naka noonu nuyoog sa mbokkum jullit muuñ di ree dana taxaw taxawaayu sarax. Naka noonu sa mbokkum jullit am lu ko neex nga dem ndokkeelu ko, ndokkeel ko, dana taxaw taxawaayu sarax. Naka noonu di ko tegtal aw yiw woo xam ne lu koy jëriñ la, dana taxaw taxawaayu sarax. Dimbale ko ci aajoom wala mu wax la aajoom nga dal dina bërët ànd ak moom di waaxu, loolu yépp dana taxaw taxawaayu sarax. Naka noonu ñaanal ko ci fàddoom ak teewam ak di ko jéggalul. Naka noonu mu am soxla nga lebal ko, nga lebal ko, loolu itam bokk na ci li nga xam ne dana taxaw taxawaayu sarax. Kon xam ne kon mu leb la nga bañ ba tey bàkkaar la ci lu dul ñu dem ba nga xam ne dëng not na nga xam ne koo lebal dootu la fay. Naka noonu al-amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkari sax doomu aadama bi dana dem ba nga xam ne dana ci am ngant, muy wax fa ida ra'ayta shuh umur bil ma'ruf wa nahyi anil munkari fa ida ra'ayta shuhhan mutaan wa hawan muttaba'an wa ijaba kulli zi ra'yin bi ra'yihi fa alayka nafsuka la yadurruka man dalla idha ihtadayta. Naka noonu kon ndox moo tànq may nit sax muy aji mar, naka noonu fas waru dàllam wala fasam dagg nga may ko buum bu mu jokkee dàllam, naka noonu buumam gàtt Ci root ci teen bi nga may ko nu mu ko jottalee, naka noonu abal ko njëfandukaay, naka noonu mu feebar nga seeti ko, naka noonu mu fekk si la nga di dem nga gunge ko wala nga gunge tàddam, naka noonu nga jaal ko di ko defal, naka noonu nga toog rek dem ziyaare ji ko. Waaye jëf yooyu yëpp li ci nekk mooy ixlaas rek ak yéene sellal, ndax jëf yi rek ci jëmm amul solo, ndax nee naa jullit mën na koo def, yéefar mën na koo def. Kon fi ñu wuutee mooy ca yéene ja ak sellal ga ngir def gi ngir jëmm Yàlla. Alquran nee na lan yanaala llaaha luhuuma wala dimaa'uha walakin yanaaluhu taqwa minkum. Ndax jub gu mel ne jubu philosophie nga xam ne du ñu rey nit, daañu wattan, daañu wattan lor kenn, daañu digle lu baax, daañu fekk ñu jaamaarloo ñu di leen jubale. Seen baax googu gépp nga xam day niru baax wala ñeneen ñi nekk ci jeneen diine, te boo leen gisee ñu gën a nooy, attana sonn ci, attana fab seen alal sax jox la, attana fab seen alal liggéey ko ci loo xam ne day jëriñ nit ñi, di faj nit ñi, di fab seen alal di ko jënde ay garab ak yépp, te nekkuñ ci lislaam. Suñu borom nee na wa qadimna ila ma amilu min amalin fa jaalnaahu habaan mansuuran. Boo yomal xiyaamee suñu borom daf koy def pënd rek mu naaw, ndax Yàlla taxul. Ana la tax? La tax nag loola lañ leen di wakkil ne leen dem leen loola fay leen. Kon attana fab seen alal liggéey ko ci loo xam ne day jëriñ nit ñi, di faj nit ñi, di fab seen alal di ko jënde ay garab ak yépp, te nekkuñ ci lislaam. Suñu borom nee na wa qadimna ila ma amilu min amalin fa jaalnaahu habaan mansuuran. Boo yomal xiyaamee suñu borom daf koy def pënd rek mu naaw, ndax Yàlla taxul. Ana la tax? La tax nag loola lañ leen di wakkil ne leen dem leen loola fay leen. Kon nag bu ci kenn waru ci gis kenn koo xam ne dafa nekk ci jenn diine ju dul lislaam wala mu bañ a nekk ci jenn diine muy jëf jëf lu baax ba tax nga ne dara la, ndax mu ngi demee nekk rek yow mu yafal saw fas, entraîné ko ba mu dàq daw ci fas yi ëpp ci doole, course ba jot mu rëcc la topp àll bi daw rek, ñu naan fas wee mën a daw, fas wee mën a daw, te jaarul fa la neex. Naka noonu nag la baaxu yéefar demee, ndax wa man yabtaxi xayra lislaami diinan falan yuqbala minhu. Amul itam jenn jëf ju Yàlla di nangu te teguwul ci kaw sharia ak sunna sallallahu alayhi wasallam. Ndax képp koo xam ne kii jaamu nga Yàlla te jaamu woo ko shariatu Muhammad, bu keroog da nga xam ne shariatu Muhammad rek la Yàlla nangu. Képp koo xam ne jëfe nga sharia itam te wacc fa sunna fee, bu keroogee da nga xam ne Muhammad la Yàlla yónni ci jaam ñi te moom la roy lu ne nañ ko roy, sallallahu taala alayhi wa sallam. Waxtaan wi day bari na, dina gudd de, bu waxtu ngeen bëggee ñu taxawlu rek ñu taxawlu. Kon nga xam ne l'islam bi mu dikkee ngir laabal mujtama mi, fekkoon na fi ay yàqu-yàqu yoo xam ne sax na ci xoli jaam ñi ak ci seeni aada, ba siyaasa l'islam tax na du xëy rek ne bàyyi leen ko, waaye mooy la l'islam gën a bañ. Ci siyaasaam fexe na ba dindi yooyu, mu fexe itam ba tëral lépp loo xam ne lii luy jëriñ nit la, nit ñi la, ci zahir ak ci baatin. Njëriñ li mu leen di jëriñ ci zahir la nit ñi gis, waaye njëriñ la mu leen di jëriñ ci baatin moo ëpp. Li mu leen di jëriñ ci baatin daf leen koy jëriñ ci seen xol ak gën leen a jegeel Yàlla, gën leen a xam diine, gën leen koo bëgg, gën leen cee na nga sonn di ci la làggal seeni cër ba ne yomal xiyaam itam mu di leen làq ba menn musiba, menn mbugal du leen jege. Fexe ba boole leen ak yërmande Yàlla itam ci fa mu tiise. Ñi nga xam ne nag gisuñu lu dul jëf yi li muy jëriñ ci saahir benn, loolu mën na tax ñu xemmem ko, waaye xemmem nga du am solo. Boo ne koor am na njëriñ ndax dana wérloo nit ki, wér gi bokk na ci rafet ci zahir yi rek, waaye li tax sharia jóg du loolu, lu ëpp solo loolu, lu ëpp solo loolu la. Jubóo gi nga xam ne moom la nit ñi war a jubóo, jullit ñi nekk benn itam, jubóo gi ñu war a jubóo nekk benn, xéewal lay doon koo xam ne suñ boroom ñaax na ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam, fa bima rahmat minallahi linta lahum walaw kunta faddan ghalizal qalbi lam faddu min hawlika. Wane na itam ne ci yërmande suñ boroom la leen boolee ba ñu nekk benn. Kon teqalikoo musiba la, mbugal la, booloo xéewal la, waaye dafa am leneen lu nekk ca gannaaw loo xam ne leneen njëriñ la lu ëppati loolu. Yooyu nag mooy kon njëriñ yi nu lislaam indil. Bu ñu seetee asaka, mu ne asaka day dana tax rawante gu metti gi am ci diggante nit ñi, ñiy woomal ba woomal gi mën leen a bewloo. Nga xam ne am koom mën na dox diggante Yàlla ak xolu nit ki, ndax xol lenn ndab la, te lenn ndab Ñaar ñu féewoo mooy bëgg àdduna ak bëgg Yàlla, te mu mel ne safaraan ndox, mënuñoo ànd ci lenn ndab li. Bañ ne jaam bi gannaaw almaalu shaqiqu ruux, alal mooy shaqiqu ruux, lu doomu aadama bëgg la te lu mën a jëriñ doomu aadama la. Am na fu muy féete ci xol, waaye Yàlla lu fiir la te nangu la dend ak lenn. Waaye nag bu fekkee ne jaam bi daf koo féetale fu mu war a féete, fa ko sharia sant mu teg fa alal ji, dana ca jëriñu te du ca loru, dana ko dimbali ci Yàlla te du dox digganteem ak Yàlla. Am na ci ulama yi ñoo xam ne dañuy wax ne bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax ra'aytu Abdurrahman ibn Awf yadxulul jannata habwan, séen naa Abdurrahman ibn Awf muy dugg àjjana di raam. Am ci lenn ci ulama yi ñu ko taawili ne gannaaw Sayyidina Abdurrahman ibn Awf ku bari woon alal la te ku bëggoon Yàlla la. Ñu ne kon bëgg gi mu bëgg Yàlla ak sax gi alal di sax ci xol, misaal rek ne saaba yi sax ñoom alal saxul woon ci seen xol, ndax wane nañ ko, ndax dañu daan am lu bari def ko ci yoonu Yàlla ba duñu dese dara. Sayyidatuna Aïcha sédd la ne alal ju bare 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 bari, ngoon jot mu doge mburum kese ba mbindaan ma naan ko li nga séddale ci alal mënuloo ci woon a jënd lii baru yàpp doge ko. Mu ne ko ah, fàtte woon naa ko, ba ma ko waxoon ma def ko. Nga xam ne kon loolu ñoru ko, li ko ñoroon mooy na defal Yàlla rek, na joxe ngir Yàlla. Nga xam ne kon jaam saxaaba yi ñoom ñëpp suñu borom dafa defoon àdduna ak alal ci seen loxo te defu ko ci seen xol. Nga xam ne dundal gi ñu doon dundal àdduna dañ ko defoon ngir na ma àllaaxira. Ñooñ kon alal du leen yàqal dara. Di ci xokamaaw yi nag ngir delloo si xeli nit ñi ak yee leen, ndax ñoom melu ñu ne saxaaba ya. Ñu ne raaytu Abdurahmaan ibn Awfin yadxulul jannata habwan, ñaari kàttan buñ bokkee lenn di ko xëccoo, bu fekkente ne seen kàttan xaw naa yemoo te lenn li ëpp li ci def tuuti dana ko xëcc, waaye xëcc gi du gaawe nag war a gaawe, mu mel ne raam. Bëgg Yàlla gi Abdurahmaan ibn Awf bëgg Yàlla moo ëpp doole alal ji ci xol bi, di ko xëcc nag jëme ci Yàlla, jëme àjjana. Waaye gannaaw alal am nag daas daaslu, laaj na régler, laaj na waññi, laaj na xàmmee li nga moom ak li nga moomul, laaj na seet ca la nga cay jëfe. Loolu lépp bu fekkee ne sax ci Yàlla nga ko teg moo tax nga di ko def, waaye lu bon bon dana walbati tuuti xalaat. Mu di ab xëccoo boo xam ne moom la misaal bi ko Seydina Abdurahmaan ibn Awf neen bi ko xadis boobu jotee, fekk benn bis waxtu wii dafa jot, timis di jege, ak juram di jof si fees dell mbedd yi, mbedd moo jaar mu fees, mu daal di def loolu lépp ci yoonu Yàlla. Nga xam ne kon aqabaat yi am ci doomu aadama yi, saxaaba yi dañoo jéggi aqabaat yooyu yépp ba weesu ko. Kon bu ndikkee ci asaka, jëriñ gi muy jëriñ nit ñi ak ni muy laabale sa alal ak ni mu lay tàmmale tabe ba nga xam ne da ngay dindi ci sa alal te al maalu di xaq shaqiqu ruux nga dindi ko joxe, loolu am na jeneen njëriñ lu ko ëpp. Def naan timis yi de xanaa.
Waaw, léegi ñaan pause man nga def xulaasa xatm incha Allah.
Dafay bari trop du ma
Waaye mufiid, alhamdulillah, jazakallah.
Léegi ñu xam ne rek li nga xam ne mooy jikko yu rafet yi ñu santaane muy makaarimul axlaaq, an tasila man qata'ak ci biir jullit ñi, képp lu ku la wan gannaaw bu ko wan gannaaw yow, ku la dogu na nga ko jokku, képp ku la xañ na nga ko may, képp ku la tooñ na nga ko jéggal. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na manubtuliya fa sabara wa zalama wastaghfara wa zulima fa ghafara wa utiya fa shakara. Man utiya fa shakara wa zalama wastaghfara wa zulima fa ghafara wabtuliya fa sabara ulaika lahumul amnu wa hum muhtaduna. Képp koo xam ne nattu nañ la nga muñ, ñuy may jox la nga sant, ñu tooñ la nga jéggale, nga tooñ jéggalu, ñooy ñi nga xam ne du ñu am tiitum ëllëg, ñooy ñi Yàlla jubal. Kon jikko ji gën a rafet bu ñu waxee ne makaarimul axlaaq li ko boole, képp ku la dog na nga ko jokk, képp ku la xañ na nga ko jox, képp ku la tooñ na nga ko jéggal. Suñu borom nee na gannaaw nit jullit bu ne am na xaq ci alali ku nekk. Xadisul qudsi bi nee na almaalu maali wal agniyaau wukalaa'i wal fuqaraau iyaali fa in baxila wukalaa'i ala iyaali adaqtuhum nakaali wala ubaali. Nee na alal ji ci kaw suuf maa ko moom, way woomal yi dama leen ko wàkkil rek te bàyyi ko ci seen loxo.
Way ñàkk ñi sama njaboot lañu, ñi ma wakkil sama alal buñ ci nayee ci ñi nga xam ne ñooy samay njaboot te mooy way ñàkk ñi, danaa leen mosal sama mbugal te du ma faale la ñuy jooy. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na gannaaw laaj am na ay charte ki teggin, joxe am na ay charte ki teggin. Aji laaj ji bu mu fen, ndax bu fenee indi na xissu. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu fekkonte ne laajkat yi duñu fen, kon képp ku ñu laaj nga mën a joxe te joxe woo doo sell mukk mukk. Waaye laajkat yi dañuy def xissu ci li gën a bari. Sidna Omar bi nga xamee ne benn waay dugg na ci këram ne waaye Yàllaa ngi sarxu lu mu reere, mu yëkkati dara jox ko, dégg ko ci geneen kër mu naan mu ngi sarxu lu mu reere te li mu ko joxoon doy na ko reer, mu daal di koy dab foqati ndab la sotti ko ci wuddu ñàddu xar ma fas wa ko lekkal. Mu xam ne kon xis la def, te gannaaw xis la li nga ko jox daganul ci moom, ndax laaj dafa am ay sabab. Laaj ci boppam Imaam Xasaali nee na lu ñu xaraamal la, dañ koy daganal lil uzri ngir ngànt, ndax jullit bu ne da ngaa war a ñaq tedde, ki mun la ñaq nag moo yeyoo jox ko. Mu ne lot boobu nga war a nga lot ba war a laaj jullit ñi seen alal nan la demee, mu ne na fekk muy daruuri yu, mu ne daruuri yu nu mu demee, bu fekkente ne yow da nga war a tukki béréb boo xam ne bii wóor na ne mënuloo koo dox, boo ko doxee da nga lot lottaanga yoo xam ne jël ko, te gis nga ñoo xam ne mën nañ laa jox dimbalee la ko te buñ la ko joxee ngir njistalkat ba tey li nga lekk daganul, buñ la ko joxee itam ngir kersa dañ laa rusa gàntu ñu jox la ko, lañ la jox riba la, buñ la ko joxee itam ngir damu lañ la jox moom itam riba la ci yow, buñ la ko joxee ca nañ la ko war a joxe nga nangoo ko na nga ko war a nangoo, sell na ci yow. Waaye boo xamee ne itam sedd bi dafa metti, nga am mbubb te amuloo loo jiitlu, ragal nga tawat la yo laaj loo na la, waaye waxtu woo xamee ne am nga li la doy, boo laajatee rek safara lañ la jox, lañ la jox safara la, la nga nangu safara la, boo ko lekkee safara nga lekk. Waaye kon boo xamee ne laajkat yi defuñu xissu ci seen laaj, way joxe ñi joxuñu defuñu xissu ci seen joxe, aji laaj ji aji joxe ji du ko ëpp tuyaaba, ndax ki nga xam ne dafa laaj te dafa aajowoo, nga xam ne yoon may na ko laaj nga tawat la yo laaj loo na la, waaye waxtu woo xamee ne am nga li la doy, boo laajatee rek safara lañ la jox, lañ la jox safara la, la nga nangu safara la, boo ko lekkee safara nga lekk. Waaye kon boo xamee ne laajkat yi defuñu xissu ci seen laaj, way joxe ñi joxuñu defuñu xissu ci seen joxe, aji laaj ji aji joxe ji du ko ëpp tuyaaba, ndax ki nga xam ne dafa laaj te dafa aajowoo, nga xam ne yoon may na ko laaj, mu laaj yem ca lañ ko laaj loo jëriñoo ko yem ca, ki ko jox ëpp ko tuyaaba, ndax moom laaj na ci yoonu Yàlla, ki ko joxe joxe na ci yoonu Yàlla. Te dañ ne al aghniyaa shakiruuna ak al fuqaraa sa waxtu dafa jot de. Kon daal gaañi mbir mi daal defe naa ne waxtaan du doy, ñu sant boog Yàlla ak yonent bi, nu séenee tàggoo biit ñu ñaanante, kenn ku ci nekk teewlu ci xolam, jéggalu bàkkaaram, toroxlu ci kanamu boroomam, mu jéggal nu sunuy bàkkaar, nangu sunuy jëf te jàng ko, li ci yàqu mu jàng ko, lu ci manqué mu matal ko, faj sunuy ràgg ak sunuy tawat, faj sunuy aajo, te taxawu mboolem jullit ñi, teg nit ñi ci yoonu jub, dimbali lislaam ba jullit ñi yëkkati seen bopp, ba nga xam ne ku nekkul ci lislaam yaay rusa xam le ne nekkuloo ci lislaam, te benn jullit du nekk ci lislaam di rus ne mu ngi ci lislaam. Ñu di ko ñaan mu may nu jàmm fii ci àdduna, may na ko àllaaxira, may na ko ci sunu yaram, may na ko ci sunu xol ak sunu xel ak sunuy xalaat.
Mën naa fi doxale kàddu gàtt nga ubbee ñaan.
Kañ may na ko ci sunu kër ak sunu njaboot, may na ko ci biir sunu mbokki jullit yépp. Mu di jàmm ju matale, sunu borom am na ko te jàppali na ko. Tabaraka wa taala. Àggaleel kàddu googu boobu nu ñaan.
Allahu xayran. Waxtaan wi am na lool doole, ndax dimbalante bi nga xam ni moo ko taxoon a jóg, dañoo jëkk a xamal suñu responsabilité ni ci àdduna bi, xam ni dana fa nekk ak noonu bu nuy xeex. Mu gis ni dimbalante gi fokk nu dajale nit ñi, waaye nit ñi bu ñu dajaloo te xol yu baaxul ay tur la ñuy doon. Kon dajale nit ñi dafa war a ànd ak defar xol yi. Ginnaaw loolu mu daldi ni woon ni Dimbalante ci boppam wareef la sax, du loo xam ni ku mu neex nga dimbale, ku mu neex nga bañ a dimbale, waaye dimbalante dafa war. Moo xamal ni ginnaaw bi nag ni dimbalante li muy rëy rëy, dimbalee moo ko gën a rëy, ndax dimbalante mooy dimbali dimbali waaye mu dimbali la. Mooy dimbalante boobu nag li muy rëy rëy, dimbali ko lot te séentuwoo ci mu jox la dara, Yàlla rek moo tax nga dimbali ko, loolu moo gën a rëy, moo gën a rëy. Kon waxtaan wi dafa yittewoo dimbalante, waaye daa yittewoo mboolem yi mën a ñàkk dimbalante ci xolu doomu aadama, ci ñàkk seelu biir ak ñàkk seelu biti, mu dugg ci faram fànce ko bu baax a baax a baax a baax. Ñu nu xamal ni dimbalante gi mi ngi mën a am rek amal nu njëriñ ginnaaw boo xamee ne xol yi sell na, ñu teg ko ci tegguwaay yi ñu ko war a teg, te mooy def ko ngir Yàlla. Lu dul loolu benn du mën a am, wala bu amee tegu ca yoon wa teelu bu amul teguwul ci, wala bu am te amul teguwul ci ak yoon it dina amal benn njëriñ. Kon yal na Yàlla dollee barkeel xam-xamam, yal na Yàlla fekk aw fanam, yal na Yàlla doolee barkeel ak dundam, yal na Yàlla doolee barkeel ay yëngutoom. Kon nu jox ko insha Allah mu ñaanal nu nu julli timis.
Des na minute, lu mat minute. Ñaan gi ñun ñëpp nooy ñaan, ñu boole suñu xol muy benn, kenn ku ci jàng ñaan gi rek doy na, ñun ñëpp noo ànd ci suñu xol teewlu ko. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. وتلك حجتنا آتيناها إبراهيم على قومه نرفع درجات من نشاء إن ربك حكيم عليم.